Et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye bokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6000 francs bu dee Sénégal, 14 euros 99 bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone: 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Waaw, Basa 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 Basa. Acca Ama Neex champion, ñu ngi lay nuyu. Ñaamu Ndaw, yéen ñaar taxaw leen ci digg bi. Ama Neex, taxaw leen ci digg bi, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo. Àddina ñu ngi leen di seetaan, àddina ñu ngi leen di nuyu. Ama Neex, arrière tuuti, ñëw leen nii tuuti ci ñun. Ñaa Ama Neex, kaay leen fii la ñuy taxaw.
Arrière naa kat.
Fii la, fii, fii, fii. Ama Neex, nuyu leen la, bismillah.
Waaw, onze billahi mina seytaani rajim. Maa ngi sant Yàlla, di julli si yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam tedd bi, di sant sama ñaari waajur, di sant fa ma jóge muy Tëngéej ak Mbaaw, di ñaanal Papa Yade fa mu tëdd, Yàlla ko gënal fa mu jóge, ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi tey nu ma mel moom la. Di sant sama ndey, di sant sama baay, di sant ki nga xamante ni moom laa bàyyee sama bopp, muy Mame Balla number one. Ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Di sant lëg, di sant waa Tëngéej ak waa Mbaaw.
Macha Allah.
Di sant fukki pencee ñaari, di sant sunu promoteur Makkan, di nuyu sama nawle yi fi toog yëpp, di nuyu sunu grand, sunu papa Bombardier, di nuyu Abdoulahat, di nuyu sama nawle yi fi nekk.
Macha Allah.
Ndax gënuma leen, gënuñu, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg. Du Nuyu suma adversaire Ñaabu Ndaw Cheikh Ndinga, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Maa lay fay, maa lay fay bu baax a baax.
Di nuyu sama papa yi fi toog, Assane, man naa wala yi toog si kaw tribune, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Jaajëf, am na solo. Ñaabu Ndaw, aca bismillah.
Naaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu Maam Cerno borom daaru bu baax a baax a baax, di wax jërëjëf borom daaru, di nuyu waa Guédiawaye fu ma jógee, xam nga, di nuyu Zarko Touré pro international, xam nga, di nuyu Khalil suma grand, di nuyu bu baax a baax Alaaji Xaas suma papa, xam nga, di nuyu sama père góor bokkul, xam nga, waaw, waa Guédiawaye ñëpp, sama frère Baye Ndiaye, xam nga, di woo ñëpp, waaw, di wax làmb ji maa ngi woo ñëpp, di nuyu ñëpp baax a baax, di nuyu sama adversaire Ama Neex, moom xaw ma turam quoi.
Ama Neex Seck laa tudd.
Ama Neex, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, champion, grand champion, maa ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah, mu nekk combat bu am solo. Ama Neex, pourquoi nga bëgg ko kal ci stade bi? Yow yéen bari nga ci, bari nga ci ak Bébé Diène, bari nga après yaa ngi ci ñaam, pourquoi?
Xëy na peut-être maa moom waruñu bëre sax, bokk ñu yoon, mais xam nga Yàlla moom lépp lu mu def si man sama jë mënuma si dara, destin la quoi. Si xëy na dañ combat bi daaw la woon, métti na.
Waaw.
Wàccaay bi métti na, donc xam nga kenn mënu wax lépp. Mu feebar, ma nangu ko en tant que jullit, ndax li ko dal mënoon na maa dal.
Voilà.
Ma comprendre, dem ma kan joxaat ma beneen avance, ma bëri daal jóge foofu. Mu jàppaat dat, mu ñëw, ñu war a jàkkaarloo, mais moom xaw ma.
Xamula.
Waaw, ndax moom daa jàpp ne làmba ji doole la, xel laay bëri ak yow.
Waaw, parce que moom lu mu wax dëgg la, man xaw ma ko, samay nijaay ñoo ko xam, parce que ba may bëri xale laa, mais samay nijaay ñu may wax kan mooy Ama Neex chaque jour, te maa ngi leen déglu ñoom màjj màjj, di leen nuyu bu baax, coach Rôle Alioune Seye, xam nga, waaw, maa leen nuyu bu baax a baax. Am benn problème, xaw ma la champion nga, loolu yëpp jëlal. Man daal maa ngi waaj bu baax a baax a baax, incha Allah.
Waajal lu baax.
Lu may wax chaque jour rek, xale du juum juumaat, man dama nekk si yoon. Modou Mbaye cat mooy dal doomu aadama bu ne ci liggéey Modou.
Man sa waay, yow li ngay wax noonu, man chaque jour moo la ko nee naa la
Waaye mais man chaque jour lu may wax rek, xam nga, man dama dama liggéey sama laay ba egsi fii ci làmb, daan samay moroom, yéen lépp fekk la fi.
gis nga sunu borom.
Waaw, mais maa ngi liggéey li nga xamante ni moom moo la may ndam. Suma grand nga, suma lépp nga, ma lay jox cër, jox la respect bi nga moom, du ma la dépassé, ma la wax loolu naqari, ñaanal la jàmm, mais dama la wax ne tey wax indi moo fi, maanaam lii daa mënul ñàkk ci signature contrat bi, mais billaay wallaay dara su mënul woon ñàkk sa du ma sax wax, parce que maam Cerno borom daaru bu ma yaakaar, billaay wallaay.
Ñaabu Ndaw, ki ngay bë Ñaabu Ndaw, ki ngay bëreel freiné na ku dul yow. La wax si loolu.
Waaw, moom champion la, man champion laa bëgg a nekk, moo tax ma bëgg.
Déggoo ma de, ki ngay bëreel freiné na ku dul yow, daan na ku ñàng ku ne.
Waaw, dama ni moom champion la, man champion laa bëgg a nekk, moo tax ma bëgg a daan champion.
Ah,
Waaw, xam naa loolu bu baax a baax a baax, moo tax lekkuma, naanu ma, nelawu ma, ama neex rek laay gis.
daan Ama Neex lu mu laaj?
Waaw, liggéey ak sérieux, def fulla ak fayda, te maa ngi ci, incha Allah maa ngi koy teg ci yoon, Yàlla baax na.
Ah,
Waaw,
mu ne bëre moom du doole.
Ñaa man lijjantiwuma la, man faalawuma la, man Yàlla laa gëm, xooluma la sax.
ñëpp Yàlla lañ gëm, ñëpp ay jullit lañ.
Waaw, non, dama lay wax, non, dama lay wax rek, dama ne.
Yeah. Boo ma lijjantiwul tam me too, I don't care you nigga.
Non, ma ne man xooluma la, tudduma ba xalaat la.
Yeah.
Fi nga teg làmba ji du foofu.
Problème. Maa teg làmb ji, man combat bi dama ciy wéet, gisuma kenn.
Déggoo ma de.
Barki maam Cerno borom daaru Moodu.
Waaye maa la gën a wéet. Sa waay, li am géej waay amul Tëngéej.
Moodu, man damay bëri làmb boo xamante ni dama si wéet.
Yéen am ngeen ñu leen jàppale, nun Tëngéej amuñu loolu.
Billaay, mënu ma wax lépp quoi, mais man jàmbaar laa si biir jàmbaar yi.
Xoolal, non ma ne, non ma ne déglu ma bu baax.
Man làmb géejawaay la, dama si wéet combat bi.
Sa waay, làmba ji maa la si gën a wéet.
Billaay wallaay, dama si wéet.
Tëngéej, xam nga Tëngéej tey jii par exemple, Tëngéej géejawaay ni mu mel si làmba, Tëngéej mayu ko si làmba.
Barki maam Cerno borom daaru. Yàlla
Autorité yi nekk Tëngéej jàppale wu ñu nun nooy fas jom.
waaw, amul benn problème, dama ne la yow
Waaw, dama lay expliquer.
Mais li tax nit ñi ñëwaat, li tax nit ñi ñëwaat ci bis ba yéen a koy def keroog bu boobaa.
Waaw, non, dama lay expliquer.
Modou Mbaye, ma si borom moo ma na toog ay mbooloo, ay xale, ay tuut tànk, ma nekk xale, xale yi bëgg ma, sama loxo jotul sama ginnaaw.
Kii sa digganteeg moom lan la laaj?
Yaa ngi dégg?
Da ngay xeex ak moom wala lan ngay def ak moom?
Liggéey naa li ma war a liggéey, entraîné naa li ma war a entraîné, mais 29 incha Allah dama leen laa koy ñaan leen laay ama neex yow Seck, leen laa lay ñaan, arbitre bu sifflé nga taxaw man ak yow ñu leetoo bëre, combat bi du mat 5 secondes, xanaa nga nekk fa di daw gauche droite fële fële, mun na yàgg,
Day am xeex wala du am xeex?
Man
mais boo taxawee du bët du mat 5 secondes man ak yow.
loolu nga ma xamee, ñëpp loolu la ma xamee.
Yaa
Yow bu lijjanti man li may indi, loolu concerné wu.
dama koy lijjanti de, bu daw de.
Non, loo koy lijjantee? Mënoo maa nattal.
18 heures la làmb ji dafa war a jeex.
Eh yow mënoo maa nattal.
18 heures mbër, taxawal, taxawal ñu signature, taxawal.
Wala déggoo ma? Du yow yaa may taxawloo. Man mënoo maa nattal.
Yow grand frère nga, yow ma ne exemple taxawal, yaa ngi dégg?
Non, waaye yow waxuma ay grand frère nga ne maa day sa ban grand frère.
Dama ni dama bëgg yow arbitre bu sifflé ama neex nga dëggal sa bopp taxaw. Du ma bëre yow 5 secondes, man sama làmb yi ma bëre yëpp musuma bëre combat bu yàgg.
Maa ngi gërëm Paka Boy.
Modou Mbaye mu may dégg,
Paka Boy,
Ama Neex, Ama Neex,
waaw.
maa ngi lay oo si làmba ji.
Maa ngi woo Zarko Touré bu baax,
waaw, Ama Neex, balaa ñuy dem ci Paka Boy, balaa ñuy dem ci Paka Boy,
Non, dama bëgg
international pro,
waaw, xaaral
Paka
di woo bu baax.
rek, waaw.
Boy combat bi passé.
Papa Boy dafa jënd ay billets.
Jàmbaar la.
Tëngéej. Ñëpp jóg.
Doomu Tëngéej la, jàmbaar la.
Booy yëpp jóg ñëw.
Xaalis bi yëpp kii moo koy lekk. Boo ko joxee da koy lekk.
Waaw, déglu ma, déglu ma.
Waaye sa yoon sa yoon nekkul si ay xaalisu biyam, sa yoon nekkul si
Li may wax
Da koy lekk, da koy lekk bu ñu ko joxee.
Bul dugg foofu.
Non, bul dugg foofu yow, c'est que mënoo communiquer. Non, man man Tëngéej laa dëkk, yow Géejawaay nga dëkk.
Non,
Ana billet yi?
Man ñi may
Yow sa yoon nekkul si billet yi, sa yoon.
Eh, Papa Boy sama Papa Boy la.
Waaw, kan?
Maa ngay woo bu baax ci combat bi.
Waaw, yow Damal nga Papa Boy du la jox dërëm.
Aja aja, ama neex yoon.
Man Tëngéej laa dëkk. Bay say oom.
Ci waay laa
Waaw, ma ne maa ngi woo Papa Boy. Ñaambay maa ngi koy oo. Papa Boy, jàppal si combat bi. Maar Elas, jàppal leen si combat bi. Ngeen jox ma ay billet Tëngéej, Rio, booy yëpp génne mobilisé wu. Yaa may dégg? Ñaambay, maa ngi lay oo encore une fois.
Macha Allah.
Babacar Ndiaye, maa ngi lay oo, maa ngi oo.